Ñu ngi sant Yàlla ci ay ngëneelam, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala ci rafetal gi nga xam ne jëmale na ko ci jaam ñi. Di seede na Borom bi subhaanahu wa taala kenn la. Di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw lu Yàlla yónni la. Mooy ki nga xam ne moo wax: dénk naa leen ci soxna yi yiw. Sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, suñu boroom daf ñoo digal ñu ragal Yàlla. Suñu boroom daf ñoo digal ñu topp Yàlla ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Boroom bi subhaanahu wa taala daf ñoo soññ ay yooni yoon ngir ñu def li nga xam ne moo ñu war suñu digganteeg suñuy soxna. Xaq yi nga xam ne góor daf ko ameel soxnaam, àq joojee góor gu ne war na koo taxawee, bu ko taxawee wut bu ëllëgee boroomam dana ko ko laaj. Moo xam àq yu war la, moo xam àq yu ñu sopp la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal góor ñi ngir ñuy dénk jigéen ñi yiw, di leen ko xamal te di leen ko fàttali. Xaq yooyu nag buñ ko doon takk bari na lool, waaye mën nañ cee tànn yii. Àq la ci nun ci suñuy soxna, rafetal ànd gu ñuy ànd ak ñoom. War na ci góor ñi ñuy rafetal ànd gi ñuy ànd ak seeni soxna. War nañoo nooy ak seeni soxna. War nañ leen a yërëm. War nañ leen a muñal ay lor. Rafetal ànd ak sa soxna àq la joo xam ne nii àq ju war la. Mu lor la nga muñ ko, àq la joo xam ne nii àq ju ñu sopp la. Moo tax borom bi ne na ngeen ànd ak ñoom ci njekk, na ngeen ànd ak ñoom ci li Yàlla bëgg, ci rafetal ak ànd. Muy kàddu goo xam ne ci góor ñépp la jëm, moo xam jëkkër la, moo xam kilifa jigéen la. Beneen àq bi mooy góor gu ne war naa xamal soxnaam mbirum diineem. Góor gu ne boroomam dana ko laaj na mu defoon ak xamal soxnaam mbirum diineem ci kanamu boroomam. Ndax góor moo war a sàmm soxnaam càmm goo xam ne nii ëllëg Yàlla dana ko ko laaj. War na koo xamal lépp lu aju ci mbirum laab. War na koo xamal njàpp, war na koo xamal sangu, war na koo xamal attey mbërëg deret ak dereti wasin. War na koo xamal mbirum julli yi la cay farataaki sunna. War na koo xamal koor. War na koo xamal alquraanul karim, donte faatixa la ak wu saar. Waaye war nga koo xamal nan la ñuy tudde Yàlla. War nga koo xamal àq yi nga xam ne moo ko war digganteem ak ay dëkkandoom, àq yi nga xam ne moo ko war digganteem ak ay bokkam, àq yi nga xam ne moo ko war digganteem ak ay mbokkam. Beneen àq bi mooy war na ci góor muy digal soxnaam lu baax, di ko tere lu bon. Kooku itam responsabilité la boo xam ne Yàlla dana ko ko laaj bu ëllëgee. War na ci góor lépp loo xam ne ni soxnaam daf koy def muy lu ñaaw wala muy lu ñuy sib wala muy lu xaraam, war na ci moom mu tere ko ko. War na ci moom mu di ko digal jaamu Yàlla, waaye war na ko moom it mu di ko digal lépp loo xam ne ni lu baax la, lu Yàlla gërëm la. Beneen àq bi mooy li ñuy wax fiir. Fiir, góor war naa fiir ci soxnaam, waaye fiir goo xam ne day yem. Ndax góor gi moom la ñuy laaj soxnaam, laaj boo xam ne laaj bu matala la ci kanamu boroomam ak ci kanamu nit ñi. Bu fekkee ne sa diggante ak nit ñi la, soo bàyyee sa soxna Lu ko neex def, lu ko neex wax, nu ko neex mel, donte la muy def wuute na ak sharia, wuute na ak aada, na nga xam ne yow nit ñi danañ la xeeb, danañ la yëpp, danañ wax ne kii dafa ñàkk fayda. Bu fekkee ne sa diggante ak sa boroom la, bu fekkee ne sa soxna danga ko bàyyi muy def lu ko neex, di ànd ak ku ko neex, di wan boppam ku ko neex, di wax ak ku ko neex, nga seetaan ko, bu ëllëgee da nga teew ci sa kanamu boroom, sa boroom dana la ko laaj. Kon jigéen ñi dañ la ko sàmmloo, lépp loo xam ne nii lu Yàlla tere la nanga ko ko tere, waaye lépp loo xam ne nii lu xaraam la nanga ko ko tere, lépp loo xam ne ñu sib la it nanga ko ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne Yàlla day ku fiir la, ndax bëggul kenn bokkaale ko kenn, moom rekk. Waaye jigéen it, waaye góor itam, bu fekkee ne gëm na Yàlla, day fiir ba du nangu soxnaam ànd ak genn góor goo xam ne nii ànduk caaxaan la wala ànduk fola. Kon ab jullit war naa yemale fiiram, mooy lépp loo xam ne nii lu Yàlla tere la, bul ci am maslaha. Waaye nag bul teengal ba nga xam ne soxna si day am fitnay bakkan, doo ko may jàmm guddi, doo ko may jàmm bëccëg, di ko yurndu ak di ko topp ak di ko seet foo toll. Kooku itam nag kenn digalu la ko. Beneen àq bi mooy li ñuy wax can ak dund. Can góor daf ko war a jox soxnaam, mooy tax seen diggante dagan. Daganul bàyyi lekk canub doomam, daganul jëkkër bañ a jox can soxnaam, daganul itam soxna magam di lekk canam wala menn mbokkam. Can jigéen a ko moom, kenn waru koo lekk, ak kilifteef goo mën a am ci moom daganul nga lekk canam. Xanaa loo xam ne moom moo la ko jox ci xol bu teey, ci xel mu teey. Lu mu la ci may nag, bu la neexee nga jël lekk, dagan na nga lekk ko. Waaye nag forcé ko ba lekk canam, wala war ko ba lekk canam, wala moo am ci yow kersa ba ngay lekk canam, na ngeen xam ne lekk googu day lu xaraam la, bu ëllëgee subhaanahu wa taala dana la ko laaj. Beneen àq bi mooy koo xam ne kii suñu borom dafa dogal nga yor ñaari soxna wala ñett wala ñeent, waajib la ci yow nga yemale leen, yemale leen ci dëkkuwaay, yemale leen ci dund, yemale leen ci sàmm ak wattu ak lépp loo xam ne nii lu jigéen aajo woo la. Ñu bàyyi xel ne tooñ jigéen ci wàllu moome, ci wàllu ay lu xaraam la, lu borom bi subhaanahu wa taala rëbb la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na gépp góor goo xam ne nii da ngay jeng sa diggante ak say soxna. Allahumma wajjihna wijhatan saaliha wa qawwina bi xubbi al-iman wal islam wal ihsan. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.